Salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki RTT TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax, di leen bégee, di am mbégte lool ci kontaan topp gi nga xam ne yéen a ngi koy topp li nga xam ne mooy sunuy émission. Tey nag ñu ñëwoon fii ci chambre de métier ngir saytu information yi nga xam ne moo fi génn di préparation wu élection wu chambre de métier yi ñu war a yeesal ki li nga xam ne mooy renouveler président chambre de métier. Ñu nekk ci préparation yi, ñu ñëwoon fi tey pour xool ban information moo fi am. Waaye bi ñu ñëwee tey la mardi, ñu ngi ñëw fekk ay information yu am solo am fi, muy fichier bi nga xam ne mooy fichier électoral bi. Ñu préparé ko ba affiché ko ci ay tableau, génne ko ci biti pour artisan yi mën a ñëw xool seen tur ba xam mu ngi ci fichier bi. Waaye képp koo xam ni yaa ngi toog tey te jàkkaarloog ñun, boo ñëwagul chambre de métier, na nga jóg te ñëw xool li nga xam ne mooy fichier bi, ndax fichier yaa ngi ni ñu taf, mu ngi toll ci 6000 et quelques. Ñu commencé di ko taf pour nit ñi mën a xool seen tur ba xam mu ngi ci fichier bi. Képp koo xam ne déplacé wu nga ñëw, da ngay ñëw rek jubal ci tableau yi, xool li nga xam ne mooy tur yi ñu ci bind. Boo ci gisee sa tur, baax na. Boo ci gisee sa tur tamit mu am erreur, may nañ la nga ñëw déclarer ko ci li nga xam ne mooy secrétariat bi ci Médoune. Bu ko defee waxtaan ci ak moom, jox ko ay confirmation ni li ñu bind sa tur dafa am erreur. Bu fekkente ni da ngaa dëkkoon Thiès, léegi toxu Mbuur, yooyu yëpp da nga ko war a déclarer, ñu xam ko. Bu ko defee ñu mën laa orienter, xam la ni wax la ni ngay def ba voter. Élection yi foofu la toll. Bu ko defee mbokk yi nañ ñëw jël si information yi te bañ toog, ndax le 27 mars la, soreetul, te incha Allah rabbi bientôt ñu dugg ci. Bu ko defee bépp réclamation boo xam ne war na cee am, dañ leen a may fii ak 7 jours, maanaam li commencé ci tey ci mardi jàpp mardi bi di ñëw. Ku ci am loo xam ne gis nga ko ci fichier bi, wala sa tur mu am erreur wala dara, wala koo xam ni xam nga ko, turam nekk ci fichier bi te nekkatul koo xam ne mu ngi dund ci kaw suuf, war a ñëw signaler ko, ñu xam ni kii kat nekkatul fee, ñu ci fichier bi. Yooyu yëpp ñu ngi leen ciy xaar fii ak 7 jours. Kon bu ko defee ñu xam ni bu 7 jours yooyu jeexee tamit, danañ affiché waat beneen 5 jours boo xam ni danañ affiché li nga xam ne mooy fichier bi, ndax danañ ko defaraat, affiché waat ko ngir ñeneen nit ñi ñëw xoolaat. Bu ci gisee loo xam ne jaarul yoon, ñu déclaré waat ko, signalé ko. Bu defee loolu, réclamation boobu, secrétaire général da koy jébbal gouverneur, gouverneur jébbal ko tribunal. Tribunal la ñuy defaree kii erreur bu mujj boobu, ci tribunal lañ koy réparé, incha Allah. Kon mu ngi mel ni élection yi ñëw na, artisan yi nañ ko jàpp te fonk ko te xam ni du affaire caaxaan, ndax fi nga xam ni seen ndaw moo fay nekk, seen njiit moo fay nekk, da ngeen ko war a xool, saytu ko, xool naka ngeen cay demee ba kenn ku ci nekk ëllëg si biir nga xam li ci sa responsabilité nga mën koo du. RTT TV du tàyyi di sonn ci ñëw ci fi nga xam ne mooy chambre de métier, di xool lan moo fi am ci ay information, di leen ko jébbal ngeen mën a xam lépp à temps, incha Allah. Boo defee ñu ngi leen jox rendez-vous ci beneen daje, incha Allah. Merci beaucoup.